Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Mountakha, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la sant bu baax a baax ci liggéey bi, di rafetlu tamit si liggéey bi ngay def bu baax a baax, ndax ñun ñu nekk fii ci Touba di yëngu ci wàllu presse, dafa am loo xamante ne nii dañu cee war a taxaw, ndax lu bokkut ak presse, comme niñ ko ñëpp xamee, dañuy defaale communication, defuñu information kese kese, dañuy def communication, ndax àdduna bi fi mu toll, képp ku ne information kese lay def, defuma communication, loola li ngay wax teguwul ci xam-xam, ndax ñun ñëpp xam nañ ni organe de presse yi gën a mag ci àdduna bi tey, boo fa demee am nañ li ñuy wax ligne éditoriale. Ligne éditoriale mooy lan? Mooy sa jublu yow, li nga xamante ni moom nga bëgg communiquer ak nit ñi ngir nit ñi jële ci xam. Ñun nag suñu communication dafa jëm ci lii nga xamante ni nii mooy ndono li Serigne Touba génne indi ko ci biir diine l'islam, muy loo xamante ni nii moom moo mën a jariñ nit ñi tey ak ëllëg. Ñu bëgg ñëpp jariñu ci, mu àgg fépp ci àddina. Kon tey jii buñ ci taxawee di génn li am njariñ, di bàyyi li nga xamante ni amut njariñ, li nga xamante ni nii nit ki buñ ko génnee wax ko, nit ki koy dégg dana ñedd, indi ay ñegg-ñegg ci xolam, wala mu indi yàq, wala mu indi noono, wala mu indi féewale. Loolu da dul waru garu ki nga xamante ni mooy organe de presse di ko def. Tey jii muy France 24, muy chaîne yi gën a mag, CNN, wala lu ñu mën a doon, am na ñu ne seen ginnaaw di leen tegal li nga xamante ni lañu bëgg ñoom, seeni information ci li ñu bëgg communiquer nit ñi, li ñu bëgg dugal ci biir nit ñi. Loolu lu mat a xam la. Tey jii nag Touba ñu koy tudd ci information bu mu mën a doon, dafa am lu tax ñu di ko wax, ndax Touba ku ne xam ne ne tey jii lii nga xamante ne ni moom mooy réew mi, Touba dafay am doole ju rëy rëy rëy. Tey jii information ba tudd ne waa Touba rek, wala nga tuddi xalif bi, wala nga tudd ñi entourage bi, wala nga tudd Mbàkke Mbàkke, wala bu mën a doon, information buy jar la fa saasa. Information la boo xamante ne nii nit ñi dañ koy jënd si ndax da leen a intéressé. Intérêt boobu nag nga xamante ni moom la ci nit ñi am, ñii dañuy bëgg a jaay seen journal, ñii dañuy bëgg nit ñi xam leen ci, ñii dañ ci bëgg teg ci biir boo xamante ne nii ab xaalis lañ ci wut ngir am luñ ci am. Loolu moo leen yëkkati. Waaye nit ñi nekk fii ci dëkk bi xam li nga xamante ne ni moom mooy dëgg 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 lan mooy information ak lan mooy communication. Ñun nañu jël li nga xamante ne nii mooy li am njariñ di ko wax. Képp koo xamante ne nii nag yaa ngi nekk ci àll ba, am sa objectif boo am di ko jëmale ci dëkk bi, nit ñi taxaw wax rek li nga xamante ne nii teg ko ci yar ak xam-xam, wax li nga xamante ni moom mooy li war a am ak liy dëgg. Ndax journaliste du loo gis rek nga wax ko, wala loo foog rek, wala lu la mën a may xaalis rek nga jëm jublu ji di ko wax. Déedéet, loolu du journalisme. Déedéet, loolu du journalisme. Kenn ku ci nekk nag am nga sa ligne éditoriale, ni ma ko waxee woon. Ligne éditoriale lu am lu du dara lu muy gis-gis rek. Kon kenn ku nekk war ngaa xool li nga xamante ne nii moom mooy li am njariñ nga di ko wax, li amul nit ñi njariñ nga bàyyi ko. Journaliste yi dañu ne am na ci loo xamante ne nii boo demee ba di ko bind, nga seet sa digganteeg, boo xoolu sa digganteeg Yàlla, mën ngaa bañ a gëm Yàlla sax, waaye nga xool ba xam foofu yi nga xamante ne yaa ngi bind, jël turu nit di ko fa bind, ndax boo jëloon sa turu waajur def ko fa, nga natt ko digganteem ak sa bopp, li muy def, effet bi muy def ci yow, bu la defee effet bu la naqaree rek, loolu mooy waroo wax ci kooku. Noonu ñoom bu fekkee ci école de journalisme yi ñu ngi koy jàngale, loolu am na ci. Am na ñoo xamante ne nii nag ñoom amuñu am fu ñu yem, bëgg nañu buzz, bëgg nañu nit ñi xam leen. Yoonu murid moom dafa neex a jaay, dafa neex a wax, waaye itam nanu xam ne la cay am solo dëgg mooy Serigne Touba xeexluwul, xeexluwul. Li mu liggéey da koo liggéey ba am ko. Sëtam yii li nga liggéey, seen maama leen liggéey li ñu am ba ñu jot ko, kenn mënu ci def dara, kenn mënu ci yàq. Loolu sëñ bi wax na ko ba mu leer nañ. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekk, suñu part de responsabilité ci ñun ñi nga xamante ne nii dañu ne dañuy yëngu ci presse, journaliste bu mën a doon nag laa wax, nekk ci biir région bii, am na ay bis ngay wax ci nit wala ngay wax ci loo xamante ne nii lu dugal sa poche ak lu remplir sa organe wala loo bëgg buzz moo tax nga bind ko. Kon tey jii boo demee bay bind safaan wala nga bay dem bay wax safaan, waroon ngaa xool démb Bi nga xamante ne nii yow loo bëggoon moo taxoon ngay wax, da nga loo bëggoon. Kon loolu moom loolu lay tëju foofu, du ma ci sori, waaye daal nañu xam ne ñun li ñu fi nekkee du dara lu may jéem a jël li rafet di ko génne, ndax benn bu ñaaw bu amee ci dëkk bu mën a doon, junni yu rafet ngi yaa ngi koy romb te waxoo ko, te loolu ëppal nit ñi njariñ fop que benn bu ñaaw bële. Kon bu fekkente ne ni am nañu tuuti diine, profession bi ñu def ci tuuti li nga xamante ni mooy éthique ak déontologie, am na ci lu bari loo xamante ne nii amulul nit ñi njariñ ñu ngi koy wax. Xanaa bëgg ci xaalis yow sa intérêt bopp, wala bëgg ci tur, wala bëgg ci buzz li gone di wax, te loolu lépp kon ci sa intérêt bopp la jëm si, waaye doonul intérêt askan wi. Loolu rek laa ci doon wax, di ko ci dolli, di jégalu lépp nag. Wax ji bu fekkente ne am na lu ci ëpp, maa ngi koy jégalu, waaye defar rek lañ ci jublu ngir rek li nga xamante ne nii moom mooy xew-xew yi, ni ñu ràññee xam li nga xamante ni moom la ñu war a jàpp ak lu ñu war a jàpp. Te itam murid yi am nañ seen fulaay bopp. Murid yi moom jàpp naa ne am nañ seen fulaay bopp, xam nañ li ñu war a xam ak li nga xamante ne nii moom la ñu war a bàyyi. Loolu moom defe naa ne am nañ ci ak ràññee. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci li nga xamante ni moom ngeen ñëw ci ñun di ñu laaj li seen xalaat. Ñu nit ay nit ñu xeeb ñoo xamante ni nag yàgg nañ ci dëkk bi, naam yàgg nañ ci profession bi di ci liggéey, waaye nag ay dongo lañ. Nañ ñëpp xam ne ñun dong yi lañ jiital. Bu dul woon loolu, li gars yi def yëpp xam nañ ko, li ñuy lijjanti yëpp xam nañ ko, fi ñu koy jaar yëpp xam nañ, waaye dañoo amalul njariñ. Dañoo bëgg rek li defaralal sëriñ bi, ànd ak moom ci biir defar gi nga xamante defar na ko ba ngir mu defaraale ñu. Loolu lañ ci jublu. Képp koo xamante ni mën ngaa jël loolu itam jariñoo ko, nga jël ko jariñoo ko. Loolu rek moom mooy suñu jubluwaay. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.